Dafa nekk loo xam ne dafa yàgg Sénégal. Daanaka bi ñu amee indépendance ba léegi, élection yi ñu mus a jaar yëpp, soo si compter, sooy revisiter waat histoire du Sénégal, violence électorale dafa mus a am. Depuis parti unique bi fi socialiste yi nekkee, ñoom nga xam ne ñoo ko suuxat Sénégal. Moo tax sax dafa nekk histoire bu continuer ba tey, seen héritiers yi loolu lañ jàng, loolu lañ xam.
Ñan ñooy seen héritier?
Loolu dafa am solo. Xoolal histoire du Sénégal, di nga xam ñan ñooy héritier parti socialiste. Nañ bàyyi lépp yi nag. Xam nga, ku nekk toog di wax kii jaar na sama buntu siège, kii doxantu na fii, kii jënd na café fii, mais il faut revenir au fait. Le premier qui a subi une attaque, ki nga xam ne dañ ko attaqué, ñëpp teg ci seen bët, te loolu ay fait la, mooy Abass Fall. Donc ñu ngi koy massawu bu baax a baax. Dakar kenn moomu ko. Xam nga, suñuy wax ay borom Dakaru fii, borom Dakaru fee, loolu ambiance politique la pour wax la, mais Dakar kenn moomu ko. Parti bu la neex, coalition bu mu neex, fu la neex ci Dakar da nga fay dem. Li ma dégg fii sànq yëpp, dara du ci dëgg. Man bi ñuy dem Baobab, man maa ngi fa woon, man mii j'étais là-bas. Dañ dugg biir Baobab, def fa benn caravane bu exceptionnel. Waa koñ bi yëpp génn, mu fees tel. Ça s'est passé dans la joie et dans la bonne humeur. J'étais là-bas. Man mi militant Pastef la, dem naa fa, yoruma gànnaay, yoruma pistolet, yoruma paaka, yoruma dara. Ambiance de joie, ñu taal fumigène yi, nit yi yuuxu, béggee suñu candidat Ousmane Sonko, et cetera. Noonu la.
17 novembre.
Est-ce que mun naa continuer?
Oui. Bas ba xoolal comme Bas.
Ngeen rond point bi wala?
Waaw, Bas, comme dogu la rek, graaw. Bàyyi ko, bàyyi ko.
Li ñu fi wax dara du ci dëgg.
Waaw, mais wuy ma, wuy ma, wuy ma, mais wuy ma, pour mu neex rek, nañ ko bàyyi mu déroulé. Mais wuy ma, may ma tamit.
Nit ki li mu wax du dëgg.
Mais may ma ko tamit, waaw.
S'il le faut, Le rond-point.
xoolal. Waaw, wuy ma, s'il le faut après, s'il le faut nga laajaat parole pour rectifier.
Parce que nit mënu wax nga ni li mu wax dara du ci dëgg. Fii bu ñuy wax, ki fi dul wax dëgg mën nañ ci
Waaw, mais s'il te plaît, jàpp si Bas.
Mun naa continuer?
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Mais may ma may ma suraxal, yaa ngi na, yaa ngi fa woon ak yow, kon dajji woo rond point wala fay.
Non, même ma continuer rek, su ma waxee ba pare moom Sénégalais yi dinañ dina leer ci seen bopp.
Ayca, waaw. Ayca, bismillah.
Donc foofu ñu ngi fa woon, c'était une manifestation bon enfant. Ñu def ko ba pare, la preuve bi ñu fa jugee, dañ fa génn tranquillement, génnaat, defaat yokk tuuti caravane bi, di dem suñu siège. Foofu la ñu ay samba boy attaqué, attaque bu vicieux, parce que mooy attaque u lâche yooyu, parce que dañu dem ba ci ginnaaw caravane bi, ñëw attaqué ñi fa nekkoon. Peut-être que sécurité bi instant boobu ci kanamu caravane bi ak ci digg bi la gënoon concentré wu. Ñu fekk ay jigéen ci ginnaaw, ay xale yu ndaw, waa JPS, waa PASTEF, attaqué leen ak ay jaasi ak ay paaka. Non seulement def loolu, xëcc seen ay téléphone, sàcc ko. Am na benn vidéo boo xam ne ñoom ci boppam ñoo ko filmé, di tooñ waa Pastef, naan leen kaa leen jël ci seen carte d'identité, kaa leen jël ci seen téléphone ak seen caabi oto yi ngeen fi bàyyi bi ñu agressé ba pare. Li may wax ni c'est vérifiable, ce sont des faits. Beneen bi, ñun ci wàllum violence, kuy waxal dëgg rek, ñun Pastef en 10 ans, 2024 bi la ñu am 10 ans, violence yi gën a metti Sénégal ñun ñoo ko subir. Toog nañ fi temps ñu suñu siège nekkee Yoff, suñu ay permanent nekk fa, ñu attaqué ñu guddi ak ay jaas yi, lakk suñu siège, toj ko, mus na fi am. Dem nañ fi kër président, kër yaayu président Ousmane Sonko Ziguinchor, attaqué ko, di fa jël ay fichiers de parrainage. Ousmane Sonko wax ay genre ni toog ci plateau yi naan du dëgg, du dëgg. Ousmane Sonko interpellé ministre de l'Intérieur à l'Assemblée nationale, ne ko ay gendarme dañu dem sama kër yaay jël ay fiches de parrainage. Ñu ne ko du dëgg, mais dem leen xool, mun naa leen indil rôle bi passé au tribunal. Gendarme boobu dañ ko condamné. Effectivement dafa duggoon kër Ousmane Sonko, di kër yaay Ousmane Sonko, di xëcc ay fiches de parrainage. Jaratul may ñëwaat ci violence yi président Ousmane Sonko subir yëpp, ni ñu ko dóor, ni ñu toj otoom, xëcc ko, et cetera. Ñun violence dañ ko yàgg subir. Tey jii, la question qu'il faut se poser mooy kan moo am intérêt à la violence? Est-ce que ñun la nga xam ne on a été élu il y a 6 mois, te wóor nañu ne ak li ñu gis ci campagne électorale bi ak fi ñu jëm ak Sénégal, ñun amuñu benn doute ne élection yi le 17 novembre dañ koy gagner de manière écrasante? Est-ce que ñun ñoo am intérêt à la violence, wala ñi nga xam ne élection présidentielle yi ba seen biir bureau de vote, seen biir koñ dañ leen fa dóor? Candidat bi ñu doon soutenir, bureau de vote am dañ ko dóor, dóor leen seen koñ, dóor leen seen département, dóor leen seen région, dóor leen seen réew, ñu rangale ay défaite. Amuñu benn argument ci campagne. Président Ousmane Sonko rek ngay dégg muy wax wàllum programme fu mu dem. Keroog ñu dem attaqué waat président Ousmane Sonko à Koungheul, te suñu attaqué Pastef doo dégg kenn wax, société civile, Keneen kenn du wax, mais il suffit que ñoom opposition bi dara am rek, ñëpp di génn di wax. Président Bassirou Diomaye Faye rappelé na ko keroog, Sénégal dal la soxla. Ñun ñi nga xam ne defar nañ suñu projet, gagné élection, ñëw présenter Sénégalais suñu référentiel, fi ñu bëgg jëm, ñun ñoo gën a am intérêt dëkk bi dal pour ñu mun a dérouler li ñu bëgg, pour Sénégalais juger ñu nag li ñuy def au bout de 5 ans. Baax na ñu renouveler ñu, su baaxul ñu tegaat fi ñeneen. Fi may terminer rek, der ñun on respecte la justice. Li am yëpp, événement yëpp, enquête dina ci am te amul kenn ku ci rëcc, incha Allah. La justice bi léegi dafa tëddee njaaxaanaay. La preuve, gis nañ fi léegi ñoo xam ne dañuy campagne ci ay WhatsApp, kenn tëjul internet. Gis nañ fi ñoo xam ne dañ leen di jàpp flagrant délit, juger leen rapidement, libérer leen, alors que temps wu Macky Sall, ku ñu fi jàpp flagrant délit sax, mun nga def 9 mois Rebeuss avant sax juge di xool sa dossier. Ministre de la Justice bu indépendant lañ am, bu bokkul benn parti. Ministre de l'Intérieur bu indépendant lañ am, bu bokkul benn parti. Donc violence yi yëpp jarul ay lépp, jarul ay inventé ay fait. Lépp lu si nit def, police wala gendarmerie ak justice dina def enquête. Képp ku ci munti responsable di nga ko fay. Fi may terminer, Abass Fall, man je suis pas là pour défendre l'indéfendable. Abass Fall, jour boobu loolu mu wax dafa def erreur, waru ko woon wax, du cëram. Te lendemain bi ñëw na présenter ay plate excuse am, dafa def erreur, attaqué nañ ay njabootam, mu wax loo xam ne waru ko wax. Te loolu il faut le reconnaître. Loolu mooy grandeur, da ngay reconnaître ne que Abass dafa def erreur, mais au moins am na humilité reconnaître ko. Am na ñoo xam ne wax nañ fi yu gën a grave yooyu, def nañ fi yu gën a grave yooyu, te ba léegi ñi ngi doxoon, ñi ngi taxawaalu ci dëkk bi. Donc nañ bàyyi xel si loolu.
Moussa Cissé.
Waaw, Der, maa ngi lay remercier di bon question bi, comme que question d'actualité la te dañuy wax ci violence, te moo booba léegi man, pour man, violence bi démarré wul léegi. Soo xoolee depuis 3 ans yi mujj yëpp, ñun d'ailleurs loolu moo tax ñun ñu exister. Soo xoolee suñ tuuru coalition dund leneen la, parce que dañoo gëm ni 3 at yi fi passé yëpp, lu xew Sénégal moom, bon, am na yenn yu ñu fekkee daanaka mosul xew Sénégal. Tey su fekkee da nga ñëw, ñoom ñu nekk au pouvoir, le Pastef actuellement, ñu xeex leen, ñu amoon benn pouvoir bu fi nekkee, ñoom ñu jàpp ne dañ leen noot, ñu dem ba àgg au pouvoir. Pour man waruñoo encourager, waxuma la sax violence physique, mais des violences verbales waruñu ko encourager. Ma jàpp ne suñu grand Abass Fall dafa juum,